Tey jii nan ngay dundee nga nekk ci biir Géejawaay? Ku wax Géejawaay wax aar, xam ne Géejawaay ay ndaanaan kese fi nekk. Tey jii yow ngay doomu ndaanaan, benn relation nga am ak ndaanaan yooyu ci biir Géejawaay? Est-ce que ñu ngi lay bàyyi ngay jouer seen première partie?
Non, fii moom ak Géejawaay lu muy rëy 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 rëy, man moom mën naa ne am naa fi gën a sonn ay fan sama Ada Guewel. Ndax lan? Parce que mënatu defaguma dara quoi, damay def nànk-nànk rek ci suuf di mbapat rek. Mais sama soppee mën naa ne li ñuy dégg sax, soppee ak garaay nekk ci kaw dégguñu ko, mais sant Yàlla la. Mais Géejawaay nag lu muy rëy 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 rëy, kenn ma fi yaatal muy Thiat Seck. Moom laay ñëw programme am, soirée am, fekk naa ko fu ne. Damay ñëw rek mu daan may jox micro, présenté ma, ma way lu neex, ndeysaan, mu daan may dollil, ñaanal ma. Mais ñeneen ñëpp dañuy siisu, ñemewuñ Aada, ay ragal lañu.
Waaw Aada, mën nañu xam ñen ak ñan ne kan ak kan mooy siisu noonu? Ah Aada, tuddoo seeni tur de, mën nañ xam parce que su ma la déggee sa biir wax, tudd nga Sidi, tudd nga Badou, tudd nga Mbooy. Sa relation ak Sidi Diop, est-ce que mën nañ xam nan la demee? Rattax na wala rattaxul?
Non, Sidi moom seexuñu dara. Sidi waaw, mën naa xamante wuñ sax bu baax man ak moom. Waaw, mën naa miinu ma ko bu baax quoi, mais moom xam na Ada Guewel. Man tamit maa ngi koy dégg nii mi ngi toj di way lu neex moom tamit. Booy waa ba bàyyi ma leen xel sax.
Su ma la déggee daa mel ni sa diggante ak Sidi Diop neexul de.
Non, man sentir nu ma sax Sidi Diop a ngi Géejawaay, oui.
Mais doo ñu wax sa problème ak Sidi Diop lan la, doo ñu ko wax?
Non, man moo ko amuñu problème si ànd, seexuñu soxla lu ñu amee problème. Sama grand la moom, moomu jiitu ci kaw.
Est-ce que du tamit booy bi dalaa ragal wala lan la, dalaa bàyyi xel?
Waaw, maay doomu diw da jéem a la fexe doon diw ba ku la laal niin. Te man de fu mu ne wax dëgg Yàlla damaa bëgg a doon diw ba ku ma laal niin, waaw.
Tey jii boo dee xool doomu ndaanaan yëpp a ngi génnee wane seen bopp. Yow te tey ku xam sa papa xam ne ndaanaan nga, nga bokk ci famille ndaanaan, nan la lay def tey jii nga toog famille ndaanaan yi yëpp di génn di wane seen bopp, yow nga bokk ci famille El Hadj Faye, tey jii dégguñu la Aada am nga single?
Non, mais léegi rek yàggatul, parce que li ci poos dafay jeex, mais li ci xol du jeex.